Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di ñu bàyyi xel bu baax a baax. Li gën a fës si actualité xibaar yi nag daf ñuy dikk si vidéo tey bi, nekk ay jàngat yu ama ama am solo. Amnistie bi nga xam ne kii di président Macky Sall daal dinay teg ab jéego ngir def ko. Avantage yi nag si pour kan la? Pour moom président Macky Sall la wala kii di président Ousmane Sonko? Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama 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 am solo, comme ni ñu koy faral di defee, révélation yu pertinente. Ndax kat lu ni mel nii gis nañ ko ne kii di président Ousmane Sonko xëy na mën na si am avantage, waaye nag dafa mel ni li nga xam ne moo si ëpp si avantage moom dafay jëm si kii di président Macky Sall. Ndax xew-xew yi nga xam ne nag amoon na fi, loolu lépp nag buñ ko bëggee def li di amnistie nag, lépp daal di fay jaare neen, dina am si koo xam ne daal dina ko arrangé. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama am solo, comme niñ ko faral di waxee rek. Bu leen fàtte abonné te like vidéo bi, ñu daal leen di bàyyi ngeen daal di teewlu, dégtal leen révélation yi. Jaa ngeen jëf.
Soit forcément élection day am. Waaw, loolu moo waral. Waaw, tabarkalla, ba mu xamee ne la ëpp ci askanu Sénégal bàyyi nañ ko, opinion internationale bi tey, tabarkalla, même gisin lañ ci am. Waaw, ndax dañoo rancé wu ci askan wi, moo xam ne nguur gi moom muy tey musu day tàbbi ci loxol, waaw, kii Pastef. Loolu moo ko tiitloo. Waaw, mu rëbëje carte ga ngir bëgg a defar gannaawam. Waaw, ngir lan? Jara im damawiye yi nga xam ne toggoon nañ ko, te mooy ay tojaange yoo xam ne nii amee ca ayam depuis mars 2021, ñu lim ay 40 bakkan jëm kaw. Waaw, 40 bakkan jëm kaw yoo xam ne ni kenn ku ne xam ne ni maanaam ci faatu gi ñu faatu par bal ci lañ faatoo. Fii la ñuy gis ab takk der wiise benn waay di tëf mu yëq seen guyu. Loolu umpul kenn. Manifestation yi man nga ni booy daan nañ toj, daan nañ taal, daan nañ yàq, waaye nag maanaam la faatu bakkan moom xam nañ benn côté bi mu doon jóge. Waaw, ñu yoroon seeni pistolet, seeni lawaroyer, seeni lonk mu saqat. Waaw, tubarkalla, wii si nit ñi tëf mu yëq seen guyu, xam nañ ñan la. Léegi ngir yaakaar loolu nag maanaam Sénégal day maanaam dañ koy jàppe loo xam daal say un hayin lay doon, lu doy di lu ñàkk fayda, loo xam ne nii dañuy jékki-jékki fàtte loo ko mbedd mu jeex. Déedéet, loolu boobu waa kon ëllëg képp ku fi toog ñu tuddee bu la neexee nga toj def defaake yu la neex ba pare ni damay amnistie. Loolu tax fii nii ñu njëkkante maanaam bëgg a rang seen gannaaw, maanaam amnistie mbooleem fee yi fi amoon, bu ko defee jaar ko ci ni dañoo bëgg a maanaam libéré njabootu Ousmane Sonko. Loolu na leer, Ousmane Sonko sàkkuwul amnistie tey, sàkkuwu ko ëllëg. Ñun ñii di wax yéen sàkkuwuñ ko tey, sàkkuwuñ ko ëllëg. Li fi jot a am dafa war a leer ba ñu xam mboolem koo xam ne ab bakkan wàcc na ci loxoom, ñu teg la daan yi ca war ngir ëllëg kenn dootu ko xalaatati. Waaye lu dul loolu, kon tey ji bu la neexee ku fi mën a toog da nga jël sa ministre de l'intérieur fal ko ab kaboy muy jobbal jobbal ci kaw askan wi, di tiire, di wéq, di sa jaxal, dootu mujjeeti fenn. Loolu fi amee ci kàttanu Yàlla. Sàkkuwuñu amnistie tey, sàkkuwuñu amnistie ëllëg, te askan wépp dañ cee war a taxaw. Te tabarkàlla, ala kulli xaal, waaw, képp koo xam ne ni mos na fee toog ba benn tojaange boo xam ne ni maanaam bakkan wàcc na ci sa loxo, dañ laa war a yóbbu ci ëttu àttekaay ya, àtte la, teg la daan yi méngoog li nga def, ngir ëllëg loolu kenn dootu ko xalaat te waxuma la di ko def. Waaw, bu loolu jàllee tey te mooy leeral yi nga xam ne aju woon na ci Ndafa, tabarkàlla, ak yaakaaram ju tas. Waaye Ndafa tey ak tiitaange ci ëllëgam, ndax yaakaaram ju tas weesuwul moom dafa jàpp ne ak lu mën a am troisième mandat am na kàttan, sañ-sañu man ko imposer askanu Sénégal wéy ak moom. Waaye heureusement ci doxaleenu Sidna Ousmane ak lu bare bare ci Sénégalais yi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk même principe, seen taxawaay tax na moo xam ne moom ay favorable tout pour muy posé kii nii nu mu tuddati troisième mandat, moo yemale ko foofu noonu. Loolu nag depuis boobu jëm jamono yi dafa am tiitaange bu nganda nganda ngand ci ëllëgam. Looloo tax def na le tout pour leer na loo takk wala loo laal ci Sidna Ousmane doo doon candidat fii. Ñoom yàgg nañ ko jaabaa jóge ci góor yi, mais malheureusement alaa kulli xaal Ndafa ci néew dooleem gi daa am leneen lu ca feeñ, te mooy justice bi mu yoroon di ko këll-këllee, di ko jëfandikoo ci ay bànneexu bëgg bakkanam ni mu ko bëggee. Daa dem ba xam ne yilifatut justice bi noonu alaa kulli xaal, ndax loolu la koy jëmmal rek mooy bu ko yilifoon, wallahi lancim, wallahi laa koy génnee ni Bassirou Diomaye Faye doo doon candidat. Mais malheureusement gars yi seen doxalin boo ko gisee si Sabassy Faye ak jàmbar jooju nekkoon Ndakaaru ate mbuuji boobu noonu ak conseil constitutionnel noonu mu doxalee, xam ne ni maanaam mi fi commencé di néew doole. Waaw, xam ne ni yilifatu ko, te xam ne ne bés bu ñëwee gàññoo ne dañuy taxaw ne Bassirou Diomaye Faye tabarkalla moo jël réew mi. Loolu nag tax na mu duggaat ci ay tàppale rëba ji géew bi. Te pourtant yàgg naa ko wax, daa ngeen ma déglu de, daa ngeen ma dégg ma naan leen Ndafa nag fexeel ba bul labaj carte gi. Waaye gis nga ko fii ne labaj na carte gi, parce que xam na ni ëllëgam ak lu mën a am mën naa bañ a sedd ci moom, mën naa bañ a sedd ci njabootam, ndax réew mi Day tàbbi ci loxol tabarkal waa Pastef. Loolu tax na mu rëba ci kàddu gi, waaw, mu rëba ci carte gi. Waaw, tabarkal la daal di dañuy xoolaat élection yi ni muy tëddee, di woote ab dialogue yu mu mënta wax. Rawatina nag lii mu bëgg a def te mooy amnistie bi nga xam ne moom xam na ni toggoo na fi jaraim, maanaam ay tojaange, ay bakkan wàcc yoo xam ne kenn ku ne xam ne bakkan ci liñ wàcc kat, maanaam pistolet lañ leen wiisi ëpp ñu wëkk sa dugg yu. Loolu noonu xalaatut a dem di ko fi bàyyi, parce que xam na ni mënees nañ ko cee topp te du sedd ci moom. Mu ni nag waaw, tubaarkàlla, naa fexe ba effacé loolu, waaye fi ma koy defee nag mooy damay dox ci maayonu Sénégalais yi, nee leen Ousmane Sonko laa bëgg a libéré moo ko njabootam, tax ma amnistie Ousmane Sonko. Sakku ko tey, sakku ëllëg, sakku ñu reporté élection yi tey, sakku ko ëllëg. Li mu sàkku lenn la, ngeen dellu ko ay droit, du leneen. Alaa kulli xaal, kon loolu leeral googu ci aju dafa jël ñu leer ko ba mu dugg ci boppu askan wi. Bu ko defee ma door a ñëw ci li ma taxoon a jóg, te mooy waaw, soxna si nga xam ne dañoo jàpp njabootam moom lu baree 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 bari ci waa Sénégal. Te nit ki de saa foo ko tëjee, mën ngaa ne tëj nga askanam mépp. Loolu moo war a soxna si dégg li mu wax, moo mboolem aw askanam suur nañ këll ci ndafa. Te barki dem dégg ngeen fii Cheikh Makhtar Diop wax, maanaam gis Sëñ Massamba Diop, sun mbokkum enseignant moomu noonu, bi mu ko téyee, waa Kokki gépp ñoo maa si suur ci ndafa, suur ci gouvernement am. Alaa kulli xaal, ma ne ko yow, yéen ngeen a xam, waaye ñun corps enseignement bi, alaa kulli xaal, noona lañ suuri ci moom, te mbir mi noonu la ñu méttee, te ñoo ngi ciy dox ay jéego, te da koy bàyyi ci nii màcc naa. Alaa kulli xaal, parce que ba ndafa dee ndafa sax am na ci loo xam ne lott na ci, rawatina bi nga xam ne nii tabarkal ndafa fii na aw xott dafa des. Waaw, loolu tax keroog ba ma dégg ñu naan Ousmane Sonko mooy sàkku waxtaan, ma leen yëgu leen la xew. Ousmane Sonko ba ndafa doonee ndafa sax laa wax ni daa mos a maado ci mbiram, da koo mos a surkal, parce que wax dëgg Yàlla xam na ni ay ndafa, maanaam mbirum Ousmane Sonko mu aju ci ndafa ay négatif loo nga cee mën a bàyyi ko, mu suur ko dem wéeru ji ci Yàlla. Léegi nag naka moom bi nga xam ne nii ndafa dem na ba jeexal takk, nga xam ne fii ne ay xott fa des, ay xott fa des fii nii, ndafa fi ne lu ci waay da ragalati waaye ngay jéem a négocier moom, man gisatuma ko. Loolu tax waaw, tubarkàlla, fii ne nii moom ndafa loolu xamal na ko boppam. Loolu tax muy def le tout pour amnistier mën a am ngir lan mu jaar ko porox nduwaale moom ak njabootam, ëllëg kenn dootu leen topp. Ñu wàqi fee yi am mars 2021, te mooy lu man 40 bakkan ak lu topp, ñu gas ko ba mu xóot mu suul. Du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Mu ñëwaat ci beneen audio. Waaw, bu loolu yàlla def, xam naa damay daaneel samay kàddu ci vidéo bii rek. Daa métti lool, di naqarlu lool, ànd ko soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci vidéo bi. Waaw, tabarkàlla, ñoom ñu bokk ci junni junni jigéen yoo xam ne nii tabarkàlla yoon teg na loxo seen njaboot ci lu amul benn cëslaay nag. Wala ko la xal te nit ki daanaka boo ko tegee loxo rek, mën naa ni jaxase nga famille, teg nga fitna famille. Ala kulli xaal, te wax dëgg Yàlla, bu doon te sax liñ leen di jàppee dana am benn base légale, waaye daanaka ba jàpp ci moom ci kaw politique képp ci lay lalu, mooy fexe ba néewal doole njabootu Sidna Ousmane, te ñenn ña bundu xatal ñenn ñi ñu génn bitim réew. Ala kulli xaal, ci lu tegul fenn, ndax boo xoolee daanaka ci ñu leen jàppe mooy commentaire yi ñuy def, waaye tamit ak lan mooy ci manifestation yi nga xam ne nii dañ ciy teew. Te gis nga manifestation, maanaam sartu ndeyu réew mi moo ko maye, kenn suñu ko aaye kenn, man nga leen a encadré nag. Te boo xoolee maanaam yow sa takk der yi ngay wàcc pour maanaam ñu mën a jàmmarloo ful bi war a def doxu ñaxtu, lu gëri néew loolu, boo ko wàcce woon encadré leen, wallaahi danañ def seen doxu ñaxtu te xaddu damm. Te loolu yéen ngi fàttaliku Parcelle ak APS, ndaje boobu Sidna Ousmane woote woon ak Kër Massar, bu ci nekk def nañ doxu ñaxtu bi te xat demut. Mais malheureusement ñoom bëggewuñ ko noonu, ñoom dañuy bëgg maanaam bàyyi ba mbooloo ñu wàcc, ñu tiiri seen kaw seen i grenade lacrymogène ak seen i kii jumtukaay. Bu ko defee mbooloo mi riposté, ñu ne gis ngeen ñi nit yi fitna lañ. Alaa ko la ngir mën koo dëggale seen gudd nopp googu noonu mooy nangam ñàkk jom moom rek. Waaw, xam ngeen dégg ñu fi dégg mu naan ay réew mi dafa am ay force occulte, ay xaw lan spécial di xel. Loolu la muy wax dara du ci dëgg. Wallaahi lasim, Sénégal gis nga du ñu nit yi fitna, sénégalais du nit fitna. Waaw, nit ku yaatu dënn la, ku mën a muñalaat la. Mais gis nga lu ëpp day tuuru. Loolu moo dal fii nii. Gis nga maanaam dafa ci kaw virus ak tooke yi nga xam ne nii mi ngi koy tasaare maanaam ci mboolem maanaam parti politique yi, waaye ëttu diini bi, wàllu justice nga xam daanaka jaxase na lépp. Soxna si ma ko waxee boppam, waaye benn bi mu ci ënd rek lu demee ni kilifa këri diini yi nga xam ne nii maanaam dafa ci présence am daanaka fexe na ba tàqale kilifa diini ak seen njaboot, muy loo xam ne nii waaw dawuñu ko gis. Sénégal amuñu problème mu tënku ci kàddu kilifa.
Amuñu problème mu am cofeel seen kilifa diine. Ndax lan? Askan wi saa fu musaan maanaam ndeysaan kilifa diine ki mooy di ko raase wu ci wetam. Dañ ciy jël exemple Sëñ Abdul Ahad, ndax ñu baree bari teewe nañ ay jamonoom. Bu dara musaan xew, ñu muy dikke jël position ànd ci askan wi. Waaye dañ ciy jël exemple Sëñ Abdou Aziz Dabakh. Ala kulli xaal, Nafa nag bi mu dikkee daa fexe bay fatoo kilifa diine yi. Ala kulli xaal, ci jamono boo xam ne rëng-rëng day am, bu fatoo kilifa diine gi ba noppi nag, bu génnee dellu ci ak jobbal jobbal loom. Ala kulli xaal, dellu ci ay aw maninam di torturer askan wi, du dund metti ci jamono boo xam ne ni kilifa diine gi danaan cell du ci àddu. Bu boobaa askan wi muy wax danaan dafay mel ni ñaar ñi réeréwuñu, man lañ bëgg kompolo, ndax man bu fekkee nit ñi man ndeysaanu naa, xam nañu man la ñuy nogg ko néewal doole, te kilifa diine ki daanaka lim séq man mooy fu ma toll mu demay jedd, fu ma toll mu jàppe mu man damaa génn topp. Léeg-léeg sax muy wut ñu ma surveiller ñoo xam ne ci violence ci la ñuy jëflante ak man. Ci jamono boo xam ne nii maanaam kii ma amal jafe-jafe te mooy ndafaaku njabootam waa pouvoir, parti pouvoir, saa fu ñu dikkee ci moom mu cokk cokkal leen, negg neggal leen, maanaam tagg leen, war leen yéen fi gën, yéen fi gën a baax. Parce que nag day mujj day maar ci loolu, day mujj noonu li ñaan maanaam magul leen de ku ko dajul mu daj boppam. Waaw, day mujj doon magul leen rek ci de am fulla ju mat sëkk daal di comme que man maanaam kenn fullaalu ma. Waaw, tabarkalla, ñoom ña ngay taggante di ragalante ginnaaw. Man leen lay siqal, man damay yedd jàpp ma ku génn topp, ku féttéerlu, ku ñàkku teel bi. Te pourtant bu ñu wootee seeni tool maay dem. Bu ñu wootee la ñuy taxawal ci turu diine maay participer, maay def lépp. Bu ko defee man buñ may notaka maatee ko lu ma tax ñu di ci cell. Te kenn siqal saa fu dikkee ngeen tagg ko, nekk dekkal ko ba ci kaw. Waaw, bu waa dem tabarkalla ma nekk saa bopp rek. Waaw, lu ko waay gisee nag yaa xam. Fii ne askan foofu lañ toll, billaahi lancim. Te loolu mal compréhension boobu noonu ci présence yu Ndafa ci lañ koy gisee diggante njaboot gi kilifa diine yi. Amu fi woon, amu fi woon, ndax kilifa diine da daan jël ay responsabilité am, raase wu ci wetu askan wi. La muy saafara dana saafara, du saafara beneen affaire la, waaye kenn ku ne xam ne kii raase wu na ci askan wi. Mais fii nii li ñu fi gis nii, wallaahi la seen li ëpp ci kilifa diine yi dañoo bàyyi askan wi ñu ndeysaan, au contraire dañ leen di jàpp ñu féttéerlu ay sàmbaaba ñu génn topp ci jamono boo xam ne nii maanaam ña askan wi amal problème te mooy maanaam gouvernement bi, ñoom fu ñu leen seet seen ñu negg neggal leen, tabarkal wane leen ni yéen kat seen taxawaay rafet na, yéen kat nit ñu baax ngeen, ñu sell leen, cokk cokkal leen. Waa kay askan wi am fulla, billaahi lancim, te xam ne Yàlla rek fi nekk nag. Waaw, lu dul Yàlla ak neen la nag. Waaw, lu dul Yàlla ay caaxaan la ak neen la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.